Waa ji moo téye boppam rek ndax bëgg gum bëgg sa waay, mais waa ji xam na ne Diomaye doyu ko dara. Su xëyee ci Diomaye du gont ci moom.
Pour jeexal, war daf ci am, jàpp nga
War na, man maa ko wax, Diomaye war na ba pare. Diomaye war na te am na ñu ci àndal. Damay bañ a tooñ, du ma tudd kenn, mais am na ay kilifa yu mag yoo xam ne ay postes yu ñu yor, Ousmane Sonko moo leen ko jox. Ñi ngi si ginnaaw Diomaye, ci complot bi lañ bokk, te yàggul dara dina feeñ. Te ba saa boo déggee ñu ne.
Na xam ne si deret la toog, deret, parce que 80 personnes ñoo dee pour Diomaye toog. Diomaye fi mu toog yëpp deret la. Gis nga ñuy dee nii, ëllëg ñoom ñooñu danañ rus buñ gisee yii nii, maanaam seen dee gi danañ ko regretter, parce que lii dafa metti.
Jàpp nga ni war am na ci?
Non, tànk yi mu jël, tànk yi wor man laa gis, parce que tey.
Tey jii au sommet de l'État yëngale xew diggante Sonko ak Diomaye, kii di président, kii di premier ministre. Coow loo xam ne daanaka ay bés bu baax léegi mi ngi daw ginnaaw meeting le 8 bi. Diomaye gis na mu ànd ak armée, ñëpp naan genre dégg nga Sénégal yi wax wàllum war ak lu mel am seen diggante. Tey nee na Sonko di reprendre liggéeyam ci premier ministre bu Sénégal, primature. D'abord coow li diggante Sonko ak Diomaye, mbettaangale ci yow ak nan nga gisee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp nag. Waaw, loolu moom ñëpp si am mbetteel. Loolu moom ku nëbbul sa dëgg xam nga ne mbetteel la daal. Ndax man jàppoon naa ne Ousmane ak président de la République duñu egsi fii, ndax daa am lu ko waaj defal quoi. Te li ko waaj defal jomb na ku ne. Moom sax Ousmane mi ngi ko defal jomb na ko, ndax bu ko jommul woon coono yi muy daj du ko ci fekk. Diomaye nag moo war a ñëwaat, moo war a ñëwaat. Su dee daa am lu ko téye, lu ko jàpp, mu wax ko. Patriote yi mën nañ fépp, parce que des fois damay xalaat ma ne est-ce que lii si coobareem la koy defee, est-ce que moo ko tey? Ndax nit mënul, maanaam maa ngi jégalu sax ci kàddu gi, ndax président warul ma ko, mais gore di warul, mënul toll nii, mënul toll nii quoi. Man dama jàpp ne àndut ak sagom. Patriote tamit loolu war nañ koo xool, est-ce que Diomaye li muy def ci sagom la koy defee? Waaw, man loolu laa jàpp. Comme ñun ay Sénégalais lañ, dañu am ay réalité. Dama jàpp ne loxo jugu ci, ndax Diomaye am naa benn frère boo xam ne moom ñoom ñaar mas nañ bokk saal. Nee na ma Diomaye ko jullite la, ku baax la. Nit nag mënoo jullite baax di def yenn yi te loxo dugg ci.
Alors wàllum mandat 2029, laaj nañ ko démb député Pastef yi wala groupe bi bokk Pastef ni ko ndax 2029 da ngay bokk wala déet. Mu ne nañ xaar ba xam Yàlla dina fi bàyyi wala déet, talaguma cee wax, maanaam wii nii wii nii non, comme la Macky Sall wax.
Moom si boppam am 2030 am na lu mu si programmé te xamul ne dina ko fekk. Xam nga 2029 gën a jege. Diomaye si boppam 2030 am na lu mu programmé. Man 2040 am na lu ma programmé. Est-ce que dina ma fekk? Ndax am naa ay doom. 2040 dina fekk samay doom nekk mag. Am na lu ma préparé si ñoom. Maa ngi ko préparé. Àdduna da ngay préparé rek, mais loolu waxi nang saxatang la. Ay dina ma fekk, duma fekk, loolu wax ju teguwut fenn la. Monsieur le président, dañu bëgg yow nga ñëwaat. Ousmane da laa respecté. Ñun ay patriote lañ, ñun ñoo porté woon combat bi. Yow bi ñu lay jàpp dañ laa bind lettre nga ñëw, ñu ànd ak yow tranquillement. Man bi ñu may jàpp dañ maa manoté, quatre personnes ñoo ma wër di ma dóor ba may dugg si oto bi. Kon maa la gën a métti sax nuñ ma jàppee. Li ma daj sax yow dajoo ko. Ousmane fekk la si kaso bi, même pas un mois mu génne la yóbbu la palais. Loolu teraanga ju rëy la. Yow sonnoo ci dara. Sa première campagne sax li nga war a wax xamuñu ko, waaye soo waxee ñun patriote dañuy yuux, day mel ne Ousmane lañ gis ne mooy wax. Xam nañ ne li ngay wax kenn xamul lan la, waaye soo waxee dañuy yëkkati suñu loxo yuuxu ngir gunge la. Say défaut kenn xamu ko. Say défaut bi nga amee problème ak Ousmane la génn. Défaut yi nga am yëpp bi nga amee problème ak Ousmane lay génn. Kon xam nga Ousmane bëgg gi mu la bëgg moo muur say défaut. Mais say défaut.
Bokk na ci ay kàddoom: je tiens à ma coalition, dama téye ci sama coalition Diomaye. Mimi Touré kenn du ko dàq na rapport bi ñu koy tuumaal, Macky Sall ko os moo ko defaroon, moo ko demandé woon, maanaam jàpp lu mu ko doon xoqatale la daal.
Est-ce que moom coalition bi moom, est-ce que moo ko moom? Coalition bi kañ lañ ko créé? Ñu fal ko moom président, moom dañ ko fal. Kon moom li muy xëccoo, ki mu koy xëccool moo ko moom. Parce que ministre bi ki mu koy xëccool moo ko moom. Siège bi mu toog, Ousmane mi ngi koy xëccool, Ousmane ko moom. Ousmane moo liggéey lépp téye ko, jël Diomaye jox ko lépp, jël daal di jël lépp jox ko Diomaye. Ousmane wowul doomam de, wowul jabaram de. Ay jabaram ñoom ñëpp ay cadre lañ. Doomam jàng na ba pare, am na ay cadre yu ko wër de, am na ñu ko gën a jege.
Ñu wër Ousmane ñoo xam ne ñoom la gënoon a déggool te woowu leen de. Diomaye la jël jox ko lépp. Loolu nag chance Diomaye la, waaye Ousmane Sonko ci Yàlla si loxol Ousmane la ko jaarale.
Tey la Sonko di reprendre. Cheikh Bara Ndiaye di député nee na ko Sonko jëlee ses responsabilités ndax Diomaye day politique. Gëm nga loolu?
Cheikh Bara Ndiaye la àndal. Ousmane na jël ay responsabilités am, jël xeex bi bàyyi ko ak booy yi, mu continuer liggéey liggéeyam. Kon ci politiquement mënu ko éliminer. Ku të Macky Sall, Macky Sall xam nga lu mu def? Macky Sall moo fi génne Moustapha Yacine. Macky Sall moo toroxal Karim Wade. Macky Sall moo toroxal Ablaye Wade. Macky Sall moo Cheikh Lamine Cheikh Sey xaw ma borom Touba Gaz, Macky Sall ko toroxal. Macky Sall moo fi jëlee Cheikh Béthio. Macky Sall moo éliminé Khalifa Sall, éliminé keneen ak keneen ak keneen ñi nëbbatu te xaw ma leen. Nekk jàmbaar jàpp Ousmane Sonko mi 2021 ba 2024 ngay xeex ak koo xam ne yorul benn arme, nga yor arme yu ne, jënd ay arme ba sa xaalis jeex, nga dem lebaat ay milliards def ko ci arme. Kooku la Macky Sall, kooku la Sonko jàpp, yëkkati ko ba ca kaw, dóor ci suuf, mu jóg, mu dóor ko mboot, mu jógaat, mu caxabal ko, mu jóg, mu lal ko. Sit yi am ci bëre yëpp la ko la daanee Macky Sall. Kon Diomaye mi tawul tawul tawul. Waa ji moo téye boppam rek ndax bëgg gum bëgg sa waay, mais waa ji xam na ne Diomaye doyu ko dara. Su xëyee ci Diomaye du gont ci moom.
Pour jeexal, war daf ci am, jàpp nga
War na, man maa ko wax. Diomaye war na ba pare. Diomaye war na te am na ñum ci àndal. Damay bañ a tooñ, du ma tudd kenn, mais am na ay kilifa yu mag yoo xam ne ay postes yu ñu yor, Ousmane Sonko moo leen ko jox. Ñi ngi si ginnaaw Diomaye, ci complot bi lañ bokk te yàggul dara dina feeñ. Te ba saa boo déggee ñu ne Ousmane Sonko jugee na ci poste premier ministre bi, dem na assemblée, di nga dégg ay kilifa yoo xam ne di nga tëj sa làmmiñ, ñoo xam ne waa ji lañ àndal Diomaye ci complot bi bëgg war Ousmane. Bëgguma tooñ nag, moo tax bëgguma tudd.
Baax na foofu. Badara, en tant que Sénégalais, fan yi gis nga coow li am au sommet de l'État diggante premier ministre ak moom président di Bassirou Diomaye Faye. Démb waxtaan am na ci. D'abord ñun Ousmane Sonko reprendre na service, war a dem sax tey peut-être conseil des ministres. Nan nga jàngate d'abord coow bi ak li mu indi lépp?
Waa man de wax dëgg Yàlla, man du ma wax Sonko, man Diomaye laay wax, parce que Sénégal li ñuy wax nii yàggul, du ñuy wax ay année nangam ak nangam, lii bërki démb la. Parce que moment bi nga xam ne moom la ko Sonko di choix, moment boobu am na ñu bëri ñoo xam ne Sonko mënoon na leen choix teg leen candidat, te boobaa dañuy gagné. Loolu moo gën, loolu Diomaye leer na ko naññ. Te moment boobu Sonko mënoon na fexe tamit ñu dàq élection yi, pousse ko pour moom mu bokk. Mu ne moom projet bi la bëgg a jàllale. Yaa ngi dégg, daal di suwaa Diomaye, na Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ñun ñëpp fekk na Sénégal bi mu génnee lu nekk, sabotage bu ne def nañ ko, génne ay photo mag naan kii ni muy toogee Poutine nag, ni muy toogee nang mag. Ñun patriote ñu gëm ko, xeex. Yaa ngi dégg, defar image am, xeexal ko ci réseaux sociaux yi. Xamuñu, man mii di wax ak yow, Diomaye xaw ma, xaw ma te ta jël naa sama gasoil di dem di jël ay mag ñuy wote. Loolu témoin bi ñi may seetaan mën na ma ko témoin, di jël ay mag ñuy ñëw di wote, di dugg si kër yi, di génn ay mag ñuy wote, te Diomaye xaw ma. Te loolu si ndigal Sonko laa ko defee. Kon Diomaye si boppam moo war a xool fan lay teg tànkam, parce que Mimi Touré, man moom loolu la wax. Xëy na nee na rapport bi dañ koo commandité. Moom xëy na loolu la wax, moom président la, xëy na am na information. Mais man su ma sañoon, man képp koo xam ne yaa nekkoon ci xeex bi di xeex, yow yaay nekk si wetu Diomaye, parce que projet bi Pastef moo ko moom, moo ko porté ba nga dem ba sës ñeneen ñi ñëw. Mimi Touré dafa posé woon candidat, ñu rejeté ko, mu doog di ñëw. Abdourahmane, même chose, ñu rejeté ko. Kon xam nga ne ñooñu li ñee bëgg, li mu bëgg moom, li Sonko bëggoon moom la bëgg, li Diomaye bëggoon moom la bëgg. Sonko bàyyi ñëpp, jël Diomaye teg. Yaa ngi dégg? Kon suñ ñëwee ba egsi fii nii, maanaam Mimi Touré ak Abdourahmane ak yëpp da leen war a effacer. Man loolu laa gëm, man da leen war a génne.
Alors le fait que 2029 ñu waaj ko ndax da ngay bokk, mooy nan xaar ba xam Yàlla dina fekk Yàlla bàyyi ma fi, waaw wala déet, maanaam daanaka genre nii wii nii non.
Loolu mooy tànki war yi rek. Moom xam na li mu waxanteeg Sonko, moom Diomaye xam na li mu waxanteeg Sonko. Xam na li mu waxanteeg Sonko. Yaa ngi dégg? Loolu moom ak Yàlla ak El Malick ñoo ko fekkee. La ca Sonko wax, waxagu ko mu leer, mais am na lu mu waxanteeg Sonko. La mu waxanteeg Sonko na ko respecté. Bu ko respecté wut, wóor na Yàlla bu demee 2029, Sonko dem, moom waxuma la dara, waaye 1% sax du ko am. Moom xam na loolu. Ay ñoom Mimi yi di wax yëpp ay dañuy topp coalition nangam, ñooñu am pesé wul dara. Mimi Kaolack la nekkoon, Kaolack mosu faa gagné dara. Waaw, Fii la nekk, jóge fi Grand Yoff la ne woon, jóge fi ñëw Kaolack. Mës a bureau bi sax dañ koo gagné 2022 élection yi 2022, bureau bi mu nekkoon sax jour boobu fa la leen fekk ñoom. Ñun booy passé bi ñoom ñu def fa benn kii nii base, togg ay añ moom mi si boom. École boobu dañ ko faa gagné, foofu la wotee.
Alors tey la Sonko dem conseil des ministres, ñii nee nañ bu fekkee dem gi ak Diop bi dëgg la, Abdourahmane Diouf ak Mimi dañu war a tëpp tey jii. Gëm nga loolu?
Loolu mooy yoon. Jomaay li Sonko wax ah moom, parce que Jomaay projet bi ñu bëggoon a jàll kese moo tax ñu teg ko fi. Parce que bu neexoon projet bi day naax saay, parce que Karim Wade def na ko fi, amul candidat. Sonko kee nu mu tudd Khalifa Sall amul candidat. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp def nañ ko te amul candidat. Sonko projet bi la bëggoon mu jàll parce que loolu la jaay Sénégalais yi. Te Jomaay na xam ne si deret la toog, deret, parce que 80 personnes ñoo dee pour Jomaay toog. Jomaay fi mu toog yëpp deret la. Gis nga ñuy dee nii ëllëg ñoom ñooñu daneen rus buñ gisee yii nii, maanaam seen dee gi danañ ko regretter parce que lii dafa metti.
Jàpp nga ni war am na ci?
Non, tànk yi mu jël, tànk yi wor man laa gis, parce que tey mën na toog, tey jii mën na toog di warta réer ak Sonko. Maam ñi ko gënoon jege Sonko si la war a bokk, te lépp lu mu war di def dafa war a concerter waa Pastef. Yaa ngi dégg, ak ñi cadre yi nga xam ne ñoo nekkoon di xeex. Parce que Mimi bi ñuy xeex, Mimi pourtant bi ñuy xeex bi 14 personnes yi njëkk a dee boobu Mimi mi ngi si Macky Sall, boobu mi ngi si Macky Sall. Bi 14 personnes yi di njëkk a dee boobu mi ngi si Macky Sall. Législative yi biñ daggee kii liste kii bi Yewwi Askan Wi, boobu mi ngi si Macky Sall, te boobu am na ñu si dee, am na ñu si jàpp. Léegi ñooñu tey ñooñu nga bëgg a jël nga jëndee ko ñi nga xam ne ñoo toppoon di xeex di sonn, yow xamoo leen, di jël seen ñàkk di ko si def. Jomaay xamu leen, yaa ngi dégg, di dem fu ne ngir projet bi jàll. Yow nga ñëw bëgg a taxaw ah yow di naan ay Mimi ay nangam. Loolu pour lan la? Loolu teg ko fenn. Jomaay moo war a indi xelam mu ñëw xam ne nit ñi dañoo sonn te ñun defaluñu dara, te ñun dañoo sonn si moom pour mu toog. Waaw, dañoo sonn si Jomaay pour mu toog. Moom moo war a ubbi xelam xool li mu war a def. Président la nag, mais président bi dafa am fu ko Yàlla jaarale si loxoom mu egg si moom. Man loolu rek moo ma naqari. Gi nga premier jour bi, barke Yàlla, dama yeewu fajar tëddaat, mënu ma fexe ba nelaw, parce que affaire bi man waxuma sama bopp de, mais man dama ci am mbetteel, parce que man fooguma woon la lii sax Jomaay ah nekk na sax si xelam. Te lépp nag deuxième mandat rek kese la, dafa bëgg a nguuru, parce que bu toogee naa reconnaissance kii dañoo bëgg a boole Sénégalais yi, yaa ngi dégg, ñu àndaat. Mais na leer ba pare, ñi dee nan leer, ñi leen rey, ñi doon toog bëccëg ndara kaam di tiire fii nii tel tel, nit ñi gis nañ leen ay image. Lan moo tax mënu koo leeral? Loolu yëpp mbëgg si jogi tànkam pour lan? Waaw, li muy def moo la tegul si yoon. Jomaay na revenir, yaa ngi dégg, à la raison, ñëw toog xam li ko fal, parce que ku fàttali la fal nag sa folleeku day yomb, waaw.